Sunu ndaw yi ñu teewal ca ville ak ca makkaan bu yees bu réewum Amérique fii ci Ndakaaru. Procureur joxe xalaatam ngir ñu àtte Barthélémy Dias ca kanamu cour d'assises ci bu Ndakaaru. Barthélémy Dias ñu bàyyi ko gannaaw ba nu ko téye ab diir ci lu soxal faat gi nu faatoon Ndiaga Diouf weeru décembre atum 2011 la woon. Barthélémy ne noppi na ngir jàkkaarloo ak yoon ci kaw ki fi nekkoon njiitu réew ca yooyu jamono, Maître Abdoulaye Wade, teew moom it ca àtte ba. Cheikh Béthio Thioune ñu bàyyi ko moom bàyyi néggandiku. Njiital cantakun yi ne ca tugal di saytu yaramam, waaye ñu ne bu dellu see nag moom Cheikh Béthio Thioune jël nañu ay dogal ndax lii di passeport am dinañ ko téye, te it ñu tere ko mu teewee ay cant wala sax yeneen xumbel bu mu ci mën a doon. Juróomi bakkan la ñu njortu ne ñoom ñoo des ci ab daamar bu claté ca Tasit nekk ca Tasalit nekk ca bët gànnaaru réewum Mali. Loole nag mi ngi xew gannaaw ay jàmmaarloo yu am diggante takk der yu Mali ànd ak takk der réewum France ak ñi nga xam ne ñoom ñooy islamiste yi. Xibaaru tàggat yaram dinañ ci ñëw ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon, niñ koy baaxoo def saa su ne. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, taaxiru leen nes tuut ñu yaatal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, rafetlu ànd bi ak kóolute bi ci seetu askan wi. Xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, ñu doore ko ak ab bomb bu ñu njoxtu fële ca centre ville. Ki teewal réewum Amérique fii ci Sénégal di dànkaafu doomi réewam ne nañu sori bërëb ba nu njoxtu ne ab bomb dafa nekk foofee. Ca bërëb ba sax la ñuy dem ci centre ville fekk fa suñu naataango Papis Diaw. Papis, nuyu naa la.
Waaw, soxna Fatim, maa ngi lay fay.
Papis, ndax mën nga ñoo wax foofee centre ville naka la yeewoo ak gannaaw xibaar bi nu joxe, xar kanam mi tiitaange mi ngi ci am déet?
Waaw, li ñu mën a jàpp, soxna Faty, d'abord ñu ngi ñun ci fi nga xamante ni moom mooy centre ville, diggante cathédrale bu Dakar, ministère de l'Intérieur, Sonatel ak ambassade américaine. Ñu ngi kon ci diggante boobule di nag assister ci li nga xamante ni moom mooy mobilisation bi, ndax fu ñu gis ni nit ñaa ngi dox seen soxla tranquillement, waaye nag daf ci rax ak li nga xamante ni mooy une bonne présence policière, maanaam ay takk der, donte ñu si bëri dañoo civilu ak benn wàll boo xamante ni ñoom it civilu wuñu. Li ñuy jot dund ak l'instant bi ngi ñuy woo mooy que ne am na prière bu amoon ci cathédrale bi, jeex na, fidèles yi ñu ngi génn di ñibbi tranquillement. Sànq balaa boobu am na it beneen alerte bu amoon ci lu aaju ci Sonatel, ndax xam nga Sonatel ak cathédrale ñoom ñoo jàkkaarloo, te si li ñu taataan ci wàllu xibaar, dañoo évacuer li nga xamante ni moom mooy personnel bi par mesure de sécurité pour ñu wàcc, maanaam ñibbi seeni kër, bàyyi bërëb ba mu mel ni mu mel. Ci li nga xamante ni moom la ñuy taataanaat, ndax boobaak léegi ñu ngi gëstu xool lan moo waral lii. Nu jàpp ne daal dañoo wax ne am na ab kamikaze, maanaam ñi nga xamante ni dañuy takk seen bopp ay bombe explosé, ñu leen di wax ay jihadistes, dañoo annoncé wu fi nga xamante ni moom mooy fii ci cathédrale bi wala li ko jege mooy alentour yi. Ndax li tax mu stratégique, soxna Fatou, mooy xam nga ne donte ambassade américaine déplacé wu na léegi nekk ci Almadies, waaye du service ba yëpp moo dem. Am na ba léegi lu des ci fi nga xamante ni moo jàkkaarloo daanaka ak ministère de l'Intérieur. Naka noonu xam nga wul trop ak ancienne maison de la rajo la RTS, naka noonu Daniel Sorano, cathédrale bu Dakar ak li nga xamante ni moom mooy direction générale bu Sonatel. Kon loolu moo fi ambiance bi. Sànq am na benn image bu ndaw buy renforcer veille bi nga xamante ni moom moo fi am. Ab oto de couleur rouge moom moo ñëw def marche arrière serré ci booru cathédrale bi. Waaye ci noonu nag la ñu ko ñëw def ko contrôle bu systématique, muy ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa brigade d'intervention polyvalente. Ñu daal vérifier li nga xamante ni moom mooy oto bi, xool ko, saytu ko, xoolaat ko, xoolaat ko, laataa nag ñu koy bàyyi mu dem. Pour wax la ne rek am na benn vigilance bu mag bi nga xamante ni moo nekk fii, moo xam ñi nga xamante ni dañoo sol tenue wala ñi nga xamante ni dañoo nekk ay civil waaye nekk ci brigade d'intervention policière. Kon daal fii zone la boo xamante ne pour l'instant mun nañu njort ne sécuriser nañ ko. Di ñàkk ñaan Yàlla nag mu nekk nag ay fàttaliku, ndax ndell moom, soxna Faty, Du lu ñuy ñaan te bëgguñu ko vraiment suñu taxaw xaar. Bu fekkee amoo beneen laaj, bàyyi la nga continuer sa journal. Di la wax ne daal amagul dara loo xamante ni am na fi, donte rek présence policière bi moom moo fi ràññeeku.
Voilà, mu nekkoon suñu naataango Mouhamadou Papis Diaw, xëyal ñu fële ca centre ville gannaaw ba kii teewal réewum Amérique fii ci Sénégal joxe ab xibaar ne dañoo njortu daal ne ab bomb ma nga ca bërëb boobee, taxoon na muy woo doomi réewam ñu sori ko lépp ngir watu seen kaaraange. Ni ngeen ko déggee, Mouhamadou Papis Diaw xamle ne foofee nag ibbi nañ seeni gët ngir xool lépp lu soxal mbir moomee. Dañuy dem ci beneen bërëb, muy fii ci diggante Ngor ak Almadies, fekk fa suñu beneen naataango Dissa Prera. Foofee itam di makkaan, moom moo dalal makkaan bu bees bu ambassade réewum Amérique fii ci Sénégal. Dissa Prera, ma lay nuyu.
Maa lay fay sax, soxna Faty Dieng.
Dissa Prera, Mouhamadou Papis Diaw xamle ne foofee ca centre ville nit ñaa ngay wéy di dox seeni soxla. Sama laaj mooy ndax makkaan bu bees boobu itam nit ñaa ngay dox seeni soxla niñ ko daan di def saa su ne, gannaaw ba nu joxe xibaar bu soxal ab bomb?
Waaw kay, jërëjëf Fatou Dieng. Ginnaaw ba xabaar bi daanoo, ñun ñu ngi woon ambassade bu États-Unis bu nekk fii ci Almadies, waaye lu ñu nemmeeku bu ñu yeexee sur place mooy mbir yi dara changé wul. Ah, nit yi ñu ngi dugg ko génn ci ambassade bi, liggéeykat yi ñu ngi dugg. Bi ñu fa yegg sax te fekk mu nekk heure bi nga xam ne mooy heure pause, mu nekk liggéeykat yi di génn di dem ñëw di añ ci restaurant yi nekk autour. Waaye leneen la ñu mën a nemmeeku aussi ci côté ci alentour ambassade boobu mooy école bi nga xam ne mooy école internationale bilingue bi nga xam ne moo jàkkaarloo ambassade bi. Xale yi fa jàngee daanaka dafa mel ni seen waajur yi dañ leen woo ñu ñëw ci lu mu gën a gaawee jël seen ay doom, ndax bu ñu normalement ajjuma yi 15 heures la ñu wàcc, mooy 3 heures, waaye tey ji moom 13 heures rek fekk na parents yu bare ñëw di jël si seen ay doom. Dafa mel ni nag dañ leen woo, ndax biñ ci laajee yenn ci parents yi, dañ leen woo ci lu mu gën a gaawee, ne leen dafa am benn problème de sécurité bu am ci côté boobu, kon ku ci nekk nu na ñëw nu mu gën a gaawee jël si doomam yi. Parents yu bëri nag bi ñu leen laajee tamit loolu la ñu wax, ne nañu dañ leen wax que dafa am benn problème de sécurité, waxuñu leen dara lu leer nag ci mbir mi, moo tax ñu ñëw jël si seen doom yóbbu leen. Waaye ginnaaw loolu vraiment Fatou Dieng, nemeeku ñu fa dara loo xam ne vraiment voilà jar na indi ay jafe-jafe yu bare. Parents yi jël nañ seen doom, ñibbi nañu. Waxtaan nañu sax ak directrice école bi nga xam ne moo foofu la xale yi di jàngee te jàkkaarloo ak ambassade bu États-Unis, ba nga xam ne ba sax benn tali rek moo leen séparé. Directeur bi confirmé ñu information comme quoi que dañu jot benn annonce tey ci suba bu leen wax ne que mun dafa am benn alerte à la bombe bu nga xam ne que voilà dañ ko lancé, kon nañu jël seen ay disposition. Loolu moo tax ñu woo seen parents élèves yi, wax leen nañu jël seen ay doom parce que xamuñu luy xew. Ginnaaw loolu nag ci alentour ambassade bi amul dara dara lu spécial lu ñu ko remarqué lu dul liggéey normalement. Yenn sax ci liggéeykat yi nga xam ne dañu génn ambassade bi, duñu leen laajee, dañu ne ñoom ajuma ambassade bi 13h30 lay pare, moo tax ñu génn leen wàcc, ñoom sax faf wàcc nañu. Donc amul dara lu spécial, Faty Dieng, vraiment lu di jëlee foofu ginnaaw lu ñu jóge wax nii.
Ñu koy jaajëfal moom Dissa Prera ci leeral yi mu indi soxal nag ab bomb bu nu njort ne ma nga ca centre ville. Xibaar yooyu dañu koy tegandi, ñu dellu si waat ci yeneen i xibaar, wax ci leneen mu soxal Barthélémy Dias. Barthélémy Dias ñu teye woon ko ci atum 2011 gannaaw ba Ndiaga Diouf faatoo ci ab cong bu ñu amaloon ca mairie ba mu jiite. Moom Barthélémy Dias, procureur joxe xalaatam ne mbir mi war nañ ko mën a yóbbu ca assise. Barthélémy Dias ne du na déet, waaye ci kaw ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal ca yooyu jamono teew ca boobee procès. Moom Barthélémy Dias dàqul sax ne wax ak ñi ngi ay naataangoom ñu yëkkati mbalaanum kiirlaayam. Moom Barthélémy Dias dañ koy teewlu ci ndimbalul waa rajo Futurs Médias.
Damay dolli sant Yàlla, di rafetlu tamit position procureur bi, parce que lii di position procureur, daanaka doyen des juges d'instruction su ko toppee ci décision am, dinañ am procès. Ma koy rafetlu parce que procès bi mooy tax dëgg bi, nit ñi mën a xam dëgg bi, kan moo def lan ak kan moo nekkoon fan. Loolu dafa am solo. Te dama ne su ma baat nag ci kaw, procès du fi am te Abdoulaye Wade du taxaw, ma taxaw. Daanaka levée immunité parlementaire boobu sax wax bu yàqu la, parce que su nekkee lu nga xam ne ni man mii mën naa ko def, dinaa ko def, kooku amul benn problème. Su noree nekk lu ngeen xam ne ni dafa nar a jaar Assemblée nationale, Man sax dinaa ñaan suma naataangooy député ñu daal di yëkkati suma immunité parlementaire ndax ma mën taxaw kanamu juge, ndax askan wi xam lan moo jot a xew ci dossier Barthélémy Dias.
Keneen ku mbir mi soxal di Lamine Thiam. Lamine Thiam yore kàdduk njabootuk ndem si yàlla Ndiaga Diouf. Moom Lamine Thiam di rafetlu dogal wala sax xalaat bi nga xam ne procureur jël na ko. Mu ne nag jot na ñu gën a indi ay leeral ci mbir moomee. Mi ngi ko yëkkati jaarale ko ci bu mu jokkoo gi ak Fatou Bintou Konté.
Xam nga nit ki moom bu defee li muy def ba pare taxaw ni jam naa ñett ñoom kenn ki dee na. Bon, kooku moom ñëpp Sénégal yëpp xam nañ li mu def te moom moo ko waxal boppam. Li ci des mooy ñun dañu toog yi di xaar conclusion yi. Loolu nag moom dossier bi li wër-wër mooy Sénégal moom modèle de démocratie la à travers le monde. Aussi c'est un pays de droit. Donc lu mel ni bu fi amee ñu rey doomu jàmbur, bon peut-être néew ji doole lañu, bon mais nag am nañ suñu droit boo xam ni def nañu ko, suñu devoir def nañu ko, dem nañ porter plainte di xaar ñu rétablir ñu dans notre droit. Mais li wër-wër mooy moom wax na li muy wax, def na li muy def, wax na li muy wax, ñu ngi déglu justice comme en tant que citoyen. Mais ñun rafetlu nañ ko déjà. Aussi mooy wax ni bon même le film bi nga xam ne mi ngi nekkoon ci YouTube ñu teg ko léegi dindi nañ ci fi muy taxawee di wax ni jam naa ñett ñoom kenn ki dee na, su ngeen leen bëggee gis demee ci hôpitaux yi Ousmane moom lay wax te loolu lépp daf ci war a nekk. Lu bàyyi justice mu def liggéeyam, ñu toog xaar la fin des événements. Mais moom li am ni ñu ngi koy rafetlu parce que citoyen bu defee devoir am porter plainte toujours day bëgg rek justice def liggéeyam, mu xam mu am conclusion finale loolu.
Mu nekkoon Lamine Thiam, nekk nijaay ci Ndiaga Diouf, yore it kàdduk njabootuk ndem si yàlla sañu faatoon ko ci weeru décembre atum 2011 ci ab cong bu amoon ci diggante ay ndaw ak Barthélémy Dias mi doon jiite mi jiite ay ab gox bu nekk foofee Sicap Mermoz. Ñu des ba tey ci xibaaru diggu bëccëg gi, wax ci keneen, Cheikh Béthio Thioune, ñu bàyyi ko bàyyi néggandiku niki démb. Jamono ji ñu yàddoo ma nga ca tugal di seet yaramam. Moom Cheikh Béthio Thioune bi mooy juróomeelu yoon ñu koy layool di sàkku ñu bàyyi ko bàyyi néggandiku. Ñu rafetlu dogal boobee, waaye it Cheikh Béthio Thioune ñu yore mbiram ne bu ñëwee dinañ jël ay dogal, bokk na ci téye li di passeport am ndax warta mën a génn te bàyyi wuñu ko, te it duñu ko bàyyi mu jiite ay cant wala sax mu teewee ay xumbeel wala ndaje bu mu ci mën a doon. Ba tey ci biir xibaar yi, ñu dem ca daara ju mag jënu duppee Cheikh Anta Diop. Démb nag ay ndongo toll ci 50 amal ab xiif bu amul ab 2 fan a ngi nii. Li ñu bëgg nag mooy daal ñu daal leen dugal ci li ñuy woowee master yi. Ñu ne nag seeni njiit dañu ne pat pataaral ci mbir moomee. Loolee ñu koy ñaawlu, njiit ya ñoom it ne loolee tuumay kese la, ndax ndongo yooyee daal dañ leen a ràññeewu dara ci seenub liggéey, ndax ñi liggéey ba jàll ña nga foofe ca master ya. Dañ ci ànd ak Maymuna Njaay Kolo Cissé ci ay leeral.
Yi ndongo nekk ca daara ju kawe ji ci Ndakaaru ñu leen di tàggat ci géographie am nañu lu leen metti. Gannaaw ay pexe yu ñu nasoon ci fan yi ñu génn, tey ji ci suba soobu nañu ci ab xiifal ngir ñu may leen ñu def seen master.
Ñun dañoo def suñu examen, résultat yi génn, ñun ñu am matière yu ñu validé ba pare, ñu jàpp na ñun dañoo war a am le nombre de crédits pour s'inscrire en master. Administration bi jël suñu crédit yi, suñu points yi, converti ko en crédit. Léegi ñun nag façon bu ko administration bi defee, ñun moom lañ d'accordul.
Ñoom nee nañu kilifa yi daara ja nangu ñoo dékku benn yoon li ñuy sàkku.
Ñun dañoo jàll ay matières en système et l'administration bi converti ko en 9 crédits pour une UV. Amaan na sax UV boobu am na ñoo xam ne nii am nañ 15, am na ñoo xam ne nii am nañ 12, am na ñoo xam ne nii am nañ 10. Ñu ne ku am 15, ku am 10, ku am 9 yëpp bu ñu ko convertir 9 crédits ngay am. Sa système LMD bi wax na compensation, ñun gisuñu compensation ci biir. Waxtaan nañ ak administration bi pendant une semaine, ñu ngi wax ak administration bi di dialoguer, di xool comment faire pour trouver une solution, mais ñoom xamal nañu ne ñoom mootu ci dara.
Ki jiite faculté boobu nag nee na ndongo yi lenn rekk lañu mën a def fi ñu toll mooy ñu defaat licence.
Toog ne damay def grève de la faim ndax dama bëgg ñu repêcher ma, may ma li ma manqué ma dem, kooku amul ci benn université. Bi ñu paree ñu laaj leen, ñu xool li ñu am yépp, ñu xool ne ñoom kat Manqué na leen benn unité de valeur. Ñu ne leen léegi mën ngeen redoubler pour benn unité de valeur boobu ngi leen manqué. Su ngeen ko amee déwén ngeen am seen diplôme licence. Ñu ne nag nañ leen ko may. Du droit, dañ la koy mën a may rek, ñu may lañ ko.
Ci 316 ndongo yi ñu jàpp ne dogal bi ci lañu bokk, lu tollook 50 rekk ñoo amal xiifal bi tey jii. Fi ñu toll sax, kenn ci ñoom jot naa tëdd feebar, ñu yóbbu ko l'hôpital. Ay naataangoom di sàkku ndimbal.
Maymuna Njaay, ñu jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara yi ni jàngale dawal, ñu leen di woowee ay moniteur. Ñoom nag dañoo jël ab dogal ngir nag tëye examen yi soxal ami këyit ba mën a dawal. Démb ñu xëyoon ca makkaan bay toppatoo wàllu miin, di ñaawlu nag yokk gi nu yokk lii di taxe yi nu gàll seenum ndodd. Ñoom nag ba nu gisee ka jiite bërëb ba, terewul ñu ne dañuy des ci seen dogal boobee ba tey. Fatou Bintou Konté, Ibou Cissé.
Toll nañu ci lu ëpp 100 moniteur ak employé auto école. Tey ñu am toogaanu ñaxtu fii ci service des mines ngir naqarlu li nga xam ne moom mooy yokk gi ñu yokk taxi yi ci permis yi.
Dañu jug fekk impôt doublé ñu taxe candidat, taxe examen wu candidat yi. Alors loolu dañ ko prévoir loon, voilà. Te suñ ñu oon sax ñu waxtaan ci balaa ñu imposer, mënu naroon nañu xam ni ñuy def. Mais dañu jug ci benn bés ci suba teel, voilà, direction bi génn ñu circulaire, bëgg ñu imposer circulaire. Ñu ne ko loolu mënul am. Loolu la ñuy revendiquer parce que taxe yi dafa dem du simple au double. Loolu forfait bi ñuy contacté woon ak candidat yi, loolu sóoraale wuñ ko ci. Voilà, kon léegi fii li ñu mën def mooy taxe yi mënul jaar, mënul jaar. Balaa muy jaar fokk waa impôt, direction impôt oo ñu waxtaan ci xool nag la ñu mun taxer auto école. Mais mënuñu xëy rek du jour au lendemain double ñu taxé parce que loolu bokkul ci forfait bi ñuy jël ak élèves.
Ñoom moniteur auto école yooyu nag daje nañu ki nga xam ne moom mooy directeur des mines. Ndaje googu nag génnee nañ ci ak mbégte, wante terewut li nga xam ne mooy arrêté bi ñu arrêté passage yu permis, ñoom ña nga ca nekk ba tey tant que satisfaire ñu seeni revendication.
Bi Yàlla defee tamit ñu ñëw ci borom kër gi, dañoo ñëw occupé këram. Bi ñu occupé këram aussi, ñu xam ne bi ñu defee li ñu war a def ba pare, war nañoo mën a dem rendre ko compte ne ko lii moo tax ñu dugg sa kër def fi lii. Bi ñu ko waxee tamit ak ñun, parce que aussi Sénégal lañ dëkk, information yu ñu jot a am ci loolu tegu suñu kaw, muy loi sur le nouveau code des impôts, expliqué nañ ko, xamal ko nañ ko. Même boo ñu ko waxul, ñun xam nañ ne yéen ci seen bopp kenn impliqué wu leen ci, kenn boolewu leen ci waxtaan wa, te bu ñu leen ci boolewul mënuñ ñu ci boole. Mu xam ne carrément aussi ñu ngi dund ay réalités yu doy waar ci auto école. Kon lii tamit mënu ko accepter ak ñun.
Pour l'instant examen yëpp la ñuy bloqué jusqu'à nouvel ordre. Amatul examen permis de conduire jusqu'à nouvel ordre.
Décision bi li nag, ñi di moniteur auto école yi ña ngay ñaax njiitub réew mi mu dugal ci loxoom balaa ñuy ñàkk seen liggéey, chômeur yi di gën a bëri fii ci Sénégal.
Moustapha Niass dafa war a jël ay matuwaayam ci loi bi soxal yéene li nga xam ne daal moom nga am nit ki yore di ay alalam. Loole nag du samay kàddu, ñi ko yëkkati di waa Forum Civil. Ñu ne Moustapha Niass warul xaar dara ci jëwriñ bu njëkk, ndax moom moo jiite pencum ndawi réew ma, te loi boobee da ko soxal ñeneen ñi. Njàngat li ak Chérif Dia, Yaya Diallo.
Bu fekkente ni sax moom président de l'Assemblée nationale def na déclaration patrimoine am, moom Moustapha Niass mi ngi xaar ñu voté benn loi rek bu mën a jëmmal loolu. Ba tax na mu ne bind na benn lettre premier ministre ngir gouvernement bi def proposition de loi spéciale ngir ñu mën ko voté ca Assemblée nationale.
Président de l'Assemblée nationale ak ni mu yàgg, ni mu xamee état ak ni mu yàgg état, xamoon na ne bu demee ci conseil constitutionnel, conseil constitutionnel dina na ko loi bi yow kat sa déclaration bii nii duñ ko jël, parce que amul benn texte bu naan nañ ko jël. Je pense que man fi ñu doon xaaree président Assemblée nationale en tant que député, en tant que également membre mouvance présidentielle, moom def proposition de loi boo xam ne dinañ wax fan la, kañ la ak naka nañuy defee déclaration patrimoine. Je pense que bu mu jël rek bal bi daal ko jox premier ministre.
Di fàttali ni ci 22 ci weeru décembre, Assemblée nationale adopté woon na benn loi bu jëm ci gestion finance publique, wante loi boobu matul. Bi ko war a mottali mooy loi spéciale bu wax ci wàllu déclaration patrimoine boo xamante ni soxalul rek ñii di élu yi.
Loi bu dafa ne ci point ci 7 ponkam, dafa ne képp kuy haut fonctionnaire, maanaam nga nekk Administrateur civil, nekk haut fonctionnaire, nga nekk contrôleur inspection générale d'État, wala nga nekk benn bépp corps de contrôle bu mu mën doon, surtout nag ñi ñuy wax waa bon waa impôt domaine, ñi nga xam ne dañuy laal xaalis lu bari, waa douane, waa trésor, ñëpp ku fa képp ku fay haut fonctionnaire war nga def déclaration de patrimoine. Même képp kuy administrateur civil ak képp kuy haut fonctionnaire war nga def tey ci déclaration de patrimoine, ak képp kuy élu. Loi bi dafa loolu la wax, waaye dafa ne naka nañ koy defee ak fan nañ koy defee ak kañ nañ koy defee, loolu beneen loi spécifique moo koy wax.
Ci benn communiqué bu mu xaatim démb, Moustapha Niass xamal nañu ne ci 25 ci weeru janvier la daal di déposé woon déclaration patrimoine am ca Conseil constitutionnel. Balaa moom nag, njiitu réew mi Macky Sall def na ko, maire de Dakar nu ni mel ak yeneen ni élu. Ñuy xaar rek ñu voté boobu loi.
Chérif Dia, ñu lay jaajëfal. Ñu dem ca Ziguinchor, wax lu soxal bërëb bu fajukaay ba ne ca Sédhiou. Diggante ba neexatul njiit ya ak ki nga ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat ya. Liggéeykat yi ne njiit la day def lu ko neex, rax ci dolli anam yi ñuy liggéeyee métti na lool. Njiital bërëb bu fajukaay boobee gisewu ko noonu, nee na kat jéego yu ñu def bari na, dafa fekk ne ñi yëkkati seen kàddu seen bopp moo leen soxal. Leeral yi ak Thierno Laurent Mendy, Bakary Konté.
Collectif liggéeykat yi nekk fii ci hôpital bu Sédhiou, corps médical bi ak syndicat SUTSAT, ñoom nag mere nañ loolu directeur sortant bu hôpital bu Sédhiou.
Yëngatu yëngatu bu mel ni di signer ay contrat ay agent yoo xamante ne si biñ ko affecté ba léegi muy jël ay signature contrat à durée déterminée ak indéterminée si agent yu incompétent 5 jours après biñ ko affecté ba pare.
Exemple maternité, donc foofu am na 27 lal pour benn toilette boo xamante ne aussi bien maladie que accompagnant ñoo koy utiliser. Bloc mooy fi ñuy defee opération chirurgicale yi, lavabo bi doxul, te ñëpp xam nañ njëriñu lavabo chirurgical pour un bloc. Loolu tam benn exemple la. Nga jël exemple service d'urgence bi. Bon, c'est vrai que nee nañ ubbi nañ service d'urgence, mais service d'urgence bi pour kese la.
Docteur Ousmane Gueye nekk directeur sortant, moom nag di weddi tuuma yooyu ba pare nag réalisation yoo xamante ne def na ko fii ci hôpital bi mu daal koy xamale.
Waaye la ñuy wax yenuwul benn maana, ay problème personnel la. Kii di chirurgien bi daf fi bindoon note ne du jël urgence, ma bind ko lettre ne ko boo ko deful nga jël sa responsabilité, mooy yónni ko ci gouverneur, yónni ko ci président conseil d'administration. Boole ci da doon contractuel, ñu ko daan fay ay prime. Léegi bi ko état bi jëlee, ñu ne ko prime yooyu dootuñu la ko fay, dañ lay fay comme yeneen chef de service yi. 10 nit laa jëloon, ñoom ñoo ñëw ñu waxtaan ak man ba yokk ci benn, muy soxna si naan Aram Bodian, muy moom moo nekk 11. Direction bi ñu nekk nii di wax amu fi woon, ñun ñoo ko fi def. Service d'urgence bu ñu ubbi mu am 8 lal, ñoo ko fi def. Tey pharmacie bi, bi may jël pharmacie bi, 1 million moo fa nekkoon. Tey jii ñi ngi 18 million. Yéen ñi gis ngeen ko, filmer ngeen ko. Produit yi ñuy wax dafa rupture amul fenn, ñun mosuñoo évacuer.
Moom nag di ne liggéeykat yooyu lu ñu bëgg daal di perturber fonctionnement hôpital bi pour daal di def pression ci directeur bu bees bi.
Xibaar yi biti réew yi, juróomi nit la ñu njort ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ak daamar gu claté ca bët gànnaaru Mali ca Tessalit, gannaaw ay jàmmaarloo yu am ci diggante takk der yu France ak yu Mali ak ñi nga xam ne ñoom ñooy islamiste ya. Fatou Kiné Dem.
Gannaaw oto ba ñu kalaateloon démb ca Kidal, tey beneen lañu ko def ca Tessali nekk ca bëj gànnaaru Mali. Ñuy wax nag ne juróomi doomu aadama faatu nañ ca, am na ca ñaar ñu bokk ci MNLA ak ñaari civil. Démb soldat yu Mali ya ak français ya leen di jàppale ña nga doon jàmmarloo ak ay way fippu yu taxaw lool ci wàllu ngànnaay. Soldat français sax amoon nañu lool ay jafe-jafe ngir dugal ñaari hélicoptère Gazelle ngir jàppale soldat yu Mali ya. Bilan bi état-major bu l'armée bu français biral, lu jege 20 islamiste faat nañu leen, ñaari soldat yu France ak ñaar yu Mali jëlee ci ay gaañu gaañu.
Doomi Afrique du Sud bi nekk champion ci wàllu paralympique, Oscar Pistorius, moom nag tey mën naa xam fu mu féetee ci wàllu yoon, gannaaw bu procureur bu Pretoria fas yéene nag fésal li nga xamante ni rek jëm na ci moom. Moom sax mi ngi doon sàkku ngir am liberté sous caution. Moom moomee nag di athlète sud-africain, la ñu kaa tuumaal moo di dafa faat ab soxna su mu nekkaloon di Reeva Steenkamp, toll woon ci 30 at. Avocat bi kay layal nag nee na kiliyaanam jugul woon ngir faat soxna soosé, daf ko jaale woon ak ab sàcc. Mu doon loo xamante ni ñu bari mënuñu koo gëm foofee ci Afrique du Sud.
Tàggat yaram, ñu doore ko ak maître Augustin Senghor, njiital fédération bi toppatoo wàllu football di dànkaafu. Nee na nag li ñu naan guerre dafa am ci Ligue 1 bi, mu ne loolee nag amul. Mi ngi ñaan sax ñi nga xam ne ñoom ñoo war a àddu ca mbir moomee ñu jël seen i matuwaay ba daal di daal dakkal léebu yi ak kàddu yu ñaaw yi ñu nemmeeku ci biir tàggat yaram boobee. Dañu koy teewlu ak Cheikh Sadbou Diarra.
Li may wax mooy il faut que ñu fexe ñi nga xam ne ñoo yor football professionnel bi fexe dakkal li nga xam ne mooy déclaration yi ñuy def après match yi. Léegi li ñu gis mooy ku gagné yuuxu ne man maa mën, maa gën a jekk, mais bu fekkee ne da nga ñàkk, li ngay def mooy ut baaraamu tuuma booy teg soit ci arbitre, soit ci keneen pour ne loolu moo tax ma ñàkk. Donc te defe naa sport àndul ak loolu, fair play la. Te am naa yaakaar ne ligue professionnelle seen wàlla bi nga xam ne football fédération moo leen ko dënk, dinañ jël ay matukaay pour que loolu dakk. Buñ ko deful, ñun comité exécutif dinañu jël ay matukaay, parce que am nañu maanaam ay matukaay yoo xam ne tëral nañ ko ci charte yi, muy code d'éthique bi ak code disciplinaire bi, pour na mën a teg daan li nga xam ne man dam ko jàppee comme violence.
Ñu des ci tàggat yaram boobee ak sunu gaynde yi gëj a taal caax yi. Ñenn ñi ne li ko waral mooy ca club yi daal li ñuy woowee concurrence, maanaam ku jegi dafa tar lool. Lu ci mën a am diggante Sénégal ak Angola, benn weer moo ci des ñu nar ko amal foofee ca Guinée. Jàngat bi ak Cheikh Sadbou Diarra Dissa Prera.
2013 jigagul attaquant gaynde yi bi at bi dooree ba léegi, ñoom ñooñu mënaguñu taal caax yi lu bari ci club ya ñu nekk. Loolu nag li ko mën a waral bari na.
Mën na nekk méforme, mën na nekk concurrence, mën na nekk blessure, donc mën na nekk doute. À la longue dafay user joueur bi et mën na ko affecter physiquement et mentalement.
Jafe-jafe yi attaquant gaynde yi nekkee jamono ji, est-ce que mënula indil ay njàqare Alain Giresse bi nga xam ne moo leen tàggat, bu ñu xoolee benn weer rek moo des ci match bi nga xam ne moo war a opposé Sénégal ak Angola?
Non, il faut savoir que équipe nationale ak club du benn. Comme li ko Hanovre, il marque souvent en championnat ak UEFA League.
Li ci xaw a doon xel ñaar mooy ñëpp ñëpp la dalandoo en même temps quoi. Loolu moo mën a peut-être tiital entraîneur bi. Par exemple Moussa Sow bi mujjee dugal équipe nationale la dugalee. Donc loolu c'est point la boo xamee ne peut-être bu ñëwaatee ci sélection bi dina ko permettre mu amaat confiance, dem gën a am motivation pour dugal.
Attaquant yooyu ñoo fi sës ci gis-gisu Ndiassé Samb, nee na équipe nationale bu Sénégal amul leneen.
Alternative moom mënul am, parce que attaquant yi ñu am, bon, ñëpp xam nañ leen fi mu nekk nii, ñoom ñoo fi mën. Booy jël liste bi du gudd, parce que Papiss Cissé la, Moussa Sow, Dame Ndoye, Mame Birame. Ñoo mën a lijjanti problème Sénégal. Doo dem jëli koo xamee ni bon, peut-être mosul am sélection wala koo xamee ne amoo garantie ci moom, nga jël ko ne pour premier match officiel am bu kii, parce que je pense que Giresse ñi mu woowoon ci premier match bi, mun nañu wax ni 90 % yi dina leen woowaat.
Gaynde yi dinañ daje ak waa Angola ci 24 ci weeru mars bi ñu dëgmal. Balay boobu ñu am yaakaar rek ne Papiss Demba Cissé, Demba Ba, Moussa Sow ak ñeneen ñi dinañu dellu ci seen mënin.
Ñu koy jaajëfal moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mu ngoog fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, jaajëfal leen ci teewlu bi. Dig daje yeneen i xibaar, waxtu wi ak bërëb bi du soppeeku. Télévision Futurs Médias lay doon ci diggu bëccëg gi la ñuy àddoo. Ñu yend ak jàmm.